Mbirum lomotif mu doy waar amati fee ca Saly. Saly nag mu nga nekkee fee ca Mbuur. Benn ba xale lu jigéen ak benn xale bu góor moom leen gis seeni vidéo ci li nga xam ne bii mooy réseaux sociaux yi, gars yi di ko partagé. Mu nekk nag ay vidéo yoo xamante ne bii yu doy doy waar la, ndax mbir ma nan ko ca defee daanaka ku ci teg bët rek da ngay gëmm say gët ndax ko ñaawteef. Mbir yooyee nag daana fi am, mais nag gëjoon naa am, ndax daanaka boo xoolee lu tollook ay ayubis kenn gisul li nga xamante bi mooy ay lomotif fii ci Sénégal, ndax daana fi jaba jonge. Mais nag ba nu commencé di ko tasaare ci li nga xam ne bi mooy réseaux sociaux yi, ci la mujjën xaw a wàññi. Mais fi mu toll nii nag gisaat nan ay bennet bennet mu commencé di seen fii ci Sénégal. Bi nag mu nga jóge foofa ca Saly. Saly nag mu nga nekk ca Mbour, nekk place noosukaay boo xamante ne bi ñi ci bari ci Sénégal buñ bëggee caaxaan des fois dañ fay dem, muy ca Saly ak fi nga xamante bi mooy ca Mbour. Vidéo yi dañ leen ko toppal.